Daanaka ñu bare bari ci Sénégal yi moom lañ doon daal di xaarandi, mooy lu ñëwal discours bi nga xamante ni son excellence di monsieur Macky Sall waroon ko yëkkati ngir rek janook askanu Sénégal. Suñu jant daal ni ki démb daal dinañu yekki lépp loo xamante ni Macky Sall daal dina koo teg ci taabal ji. Loolu daal di dellu si waat daal, ñu mën ci jàpp rek benn phrase boo xamante ni am na dafa mel ni njiitu réew mi di Kor Mariam daal li mu xamle mooy que ni comprendre na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, waaye bokk na ci tamit lu ñëwal la nga xamante ni moo di seen doxalin, mu di discours bi nga xamante ni démb daal na ko yëkkati moom Macky Sall. Loolu yëpp daal di tukkee ci manifestation yi nga xamante ni ñu bare bare ci ndoñ ñoo ngi ko doon amal. Ponk yi nga xam ne mën nañ koo jàpp te jant réew daal di ci fësal mooy lu bokk ci li nga xamante ni moo di ponk boobu la daal dina xamle bu baax a baax que ni état bu Sénégal daana ñëw ngir rek daal di dimbale ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, waaye ñi nga xamante ni ñoo di seen ay famille, état bu Sénégal daan leen taxawu ci wàllu yaatoo yaatu, waaye tamit di leen jaxal li nga xamante ni moo di seen doom yooyu la ñu dala ñàkk. Leneen loo xamante ni daal dina ci yokku moom mi di suñu jant réew mooy lu ñëwal la nga xamante ni moo di couvre-feu bi nga xam ne daal dina ko yóbbu minuit, daal di jàpp li nga xam ne moo di 5 heures du matin. Waaye tam lu ñëwal mbirum Ousmane Sonko, ba léegi Macky Sall daal dina jàpp ne wàllum yoon la, nañu daal di rek bàyyi li nga xam ni moo di yoon mu ngi rek mu wéyal li nga xam ne moo di liggéeyam. Leneen loo xam ne tam daal dina koo jàpp moo di orientation bi nga xam ne Macky Sall fas na yéene wax ci ngir dimbali ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, daal di leen jàppale ci li nga xamante ni moo di wàllum xëy, ci wàllum formation professionnelle. Loolee Macky Sall ni ki démb daal dina koo teg ci taabal ji, mu di lu yaatoo yaatu ci li nga xamante ni moom la ñu bare bari ci Sénégal yi doon xaarandi ci moo kun daal tigi mën nañoo jàpp ne njiitu réew bu Sénégal daal dina tentu rek, waaye tamit indi li nga xamante ni moo di ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne askanam ñu ngi ko doon dal di laajte. Leneen loo xamante ni moom tamit da nga ko doon dal di laajte moo di mbirum Ousmane Sonko. Walf Quotidien ci xëtam gu njëkk moom dal di xëyee dellu si waat bu baax a baax, dal di xam ne Ousmane Sonko daal ni kiy démb ba mu bàyyi ko fa nga xam ne fa lañ ko jàppoon, waaye tamit janoo ba nga xam ne amaloon na ko attekat bi di juge Samba Sall, moom ci boppam daal dina dellu si waat yëkkati ay kàddu yoo xamante ni ñu bare bare ci askan wi. Ak Walf Quotidien tamit ko jàppee mooy que ni daal ab révolution dëgg moom la daal di teg ci taabal ji. Ci loolu itam bokk na ci 10 ponk yoo xam ne daal dina koo teg di ko sàkku ci li nga xamante ni moo di nguuru Sénégal, rawatina doxalin bi nga xam ne Macky Sall daal dina ko am. Waaye ci li ñu mën a jàpp ba comprendre ko ci daal mooy que ne Macky Sall démb moom tam daal dina yekki li nga xam ne moo di xelaatam, lépp daal di tukkee ci doxalin bi nga xam ne réewum Sénégal mu ngi koy daal di am. Waaye tam benn ponk boo xamante ni bu am solo la, mu di ndaw ñi nga xam ne démb wala barki démb ak yeneen ak yeneen daal dinañuy wàcc di jafal li nga xamante ni moo di mbedd yi, waaye tamit baare li nga xam ne moo di dem beeg dikk bi. Ousmane Sonko daal la mu sàkk mooy que ne Macky Sall faa mu jéem a xoolaat doxalin bi nga xamante ni moo di ci diggante ak ñi nga xam ne ñoo di wàkku jégi ak tëjeeg tijji bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku. Waaye tam ci li mu jàpp mooy que ne ñëpp nekk li nga xam ne moo di otage politique, faaw rek mu daal di leen ci dimbale, bokk na ci daal di leen génnee fa nga xamante ni moo di ci ndungu siin bi. Ginnaaw Walf Quotidien tamit am beneen yéenekaay di Le Quotidien yéenekaay, moom tamit daal di xëyndaat ci wàllu wu yaatoo yaatu. Waaye ci li mu jàpp mooy que ne ginnaaw Ousmane Sonko, ginnaaw Macky Sall di son excellence, dafa mel ni daal waxtu ji waxtu wax mu ngi mënoon rek jot na. Moo tax mu daal di jàpp ne heure yi nga xamante ni moo daloon rek jot ngir ñu daal di addu ci li nga xam ne moo di situation bu Sénégal, ñaar ñëpp daal dinañ koo def, ndaxte ginnaaw ñi nga xamante ni ay jëwriñ la ñu woon ñu ràññeeku ci li nga xamante ni moo di Sénégal, daal dinañuy yëkkati seen i kaddu. Le Quotidien yéenekaay moom tam daal di yëkkati di xam le ne fu mu toll daal jotoon na rek kaddu daal di jib. Moo tax ñaar ñi li nga xam ne ñoo gën a fës ci ëttu xëtu yéenekaay bi de Le Quotidien bokk nañ ci, moo ne daal ponk yi la ngeen daal di gis ñu baree bari ci ñoom moom la ñu daal di rek yëkkati. Bu fekkente ni Macky Sall daal dina génn ngi rek woote jàmm ak salaam, waaye tamit xam ne ak ñi nga xamante ñoo di ndaw ñi ne beneen taxawalin moom la ñu war a mën a am. Ousmane Sonko mi nga xam ne moo di leader bu Pastef, ginnaaw bu mu génnee ci sous contrôle judiciaire, moom nag daal dina duut ab baaraamu tuuma, waaye daal di jàpp ne Macky Sall dafa daal di trahir li nga xamante ni moo di askanam, te nee na daal trahir bu ni mel daal faaw rek mu daal di tekki li nga xam ne moo di ndombal tànkam. Leneen loo xam ne itam daal dina ko ci yokk mooy lu ñëwal ci ñoom ñaar ñëpp, mu di ponk bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko daal di bokk, mooy lu ñëwal force de l'ordre yi ak coono bi nga xam ne jot nañ koo daj. Dafa mel ni ku nekk ci ñoom daal daanaka mu ngay masow bu baax a baax, waaye tam di encourager la nga xamante ni moo di rek doxalin yi nga xamante ni jot nañ ko amal ci lu ñëwal li nga xam ne moo di manifestant yi doon am ci fan yi ñi génn. Leneen loo xam ne itam daal nañ ciy wax moo di lu ñëwal Sud Quotidien yéenekaay ci xëtam gu njëkk daal di desandi ñaari ponk yu bari te wuutee, waaye tam ñaari jëmm yoo xamante ni ñu wuute lañu, ki la nekkee ci présidence, ki la nekkee ci kujje gi, ku ci nekk daal démb daal di nga dànkaafu, waaye tamit wax ci lu yaatoo yaatu lu ñëwal la nga xamante ni moo di askanu Sénégal ak li jafe-jafe yi fi amoon. Bu fekkente ni Walf Quotidien daal dina waxat ni Le Quotidien daal di ko dàbbale ci wàllu wi ni mel, Sud Quotidien moom dafa daal di rek desandi ci volet boobule, waaye daal di xam ne la nga xamante ni moo daloon di xew ci Sweet Beauté daal dina indi coow loo xamante ni ak yàqute yu bare bare yoo xam ne daal dina ci am. Moo tax muy dal di ñaan ne faaw daañu dal di indiwaat li nga xam ne moo di jàmm ak salaam. Moo tax Macky Sall dafa dal di rek maanaam joué li nga xamante ni moom la ñu dal di ñëwal carte, maanaam jàmm waxtaan gi rek déggoo dal di amaat. Kële di Ousmane Sonko moom dafa mel daal fu mu toll dafa dal di dellu si waat ngir rek dal di lal li nga xamante ni moo di ab si jaadem opposant, ndaxte na mu chargé démb ci njiitu réew mi, rawatina doxalu maanaam gouvernement bi, moo dina daal faaw ñu daal di rek maanaam libéré ñëpp ñoo xamante ni ñoo nekkee ci li nga xamante ni moo di sous contrôle judiciaire. Bokk na ci tam ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee maanaam ci ndungu siin ak lu ñëwal la nga xamante ni moo di.
Di opposant yi nga xamante ni fu mu toll nii mënatuñoo bokk ci ay élection, ñenn ñi nga xam ne daal nañuy génn réew mi. Lu mu ci mënti daal, Ousmane Sonko am na ay càkkuteef yoo xamante ni daan na ko jébbal, waaye li ni mel dafa mel ni njiitu réew mi du Macky Sall daal na ci àddu bu baax a baax, daal di comprendre daal li nga xam ne moo di lépp lu Sénégal yi daal di xaarandi ci ndoddam. Leneen loo xam ne tam nañ ko nemmeeku moo di Vox Populi yéen kaay daal di ko xëyee. Moom daal ci li mu jàpp mooy que ni temps bi daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne déggoo daal dina am, waxtaan daal dina am, saafara daal dina juddu. Waaye nag leneen loo xam ne daal nañ ko ci jàppee moo di ne lu ñëwal mbirum Ousmane Sonko fu mu toll nii daal dina assuré li nga xamante ni moo di taxawaleen bañ doon xaarandi ci moom, ndaxte xiiroo be ngaayoo bi ñu bare bari daal dinañu jàpp ne am na ci loo xamante ni bokk na ci ñi ko sabab. Ca la nga xamante ne moom la Macky daal di amale daal moo di rassuré ñi nga xam ne ñoo di askanam, waaye tamit ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo tam daal di assuré punk ba nga xamante ni dalal na ko am. Loolu yëpp daal di tukkee ci ñaar ñi nga xamante ni daanaka ñu gën a ràññeeku lañu ci li nga xam ne moo di doxalinu Sénégal, waaye lépp nag daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di manifestation ak violence yi nga xam ne jot nañ koo nemmeeku. Moo tax Vox Populi di xam ne bu baax baax que ne faaw Sénégal yi ñoom tam jéem a xoolaat ne bu fekkente ni seen ay njiit am nañ beneen taxawalin boo xam ne daan nañ ko bëral mu di jàmm ak salaam, faaw ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ñoom tam daal di rek fekk si waat ci wàll wi ni mel. Leneen loo xam ne tam yéenekaay bi di Tribune daal dina ko xëyee moo dina daal Ousmane Sonko ak nga xamante ni moo di Macky Sall, neen daal ñaar la yoo xamante ni dalul di bokk, ndaxte kenn ku ci nekk ak fa nga wéete ci askan bi. Moo dina Ousmane Sonko bu fekkee mu ngi nekk sous contrôle judiciaire, keneen ki li di Macky Sall moom tamit moo ngi daal rek nekk ci contrôle ñi nga xam ne ñoo di askan wi, ndaxte la mu jàpp mooy que ne Ousmane Sonko daana dem wuy ji yoon, ba tax na sax jàkkaarloo na ak moom ngir yëkkati ay kàddu yu bari te wuute, échanger ko ak juge bi li nga xamante ni moo di Samba Sall. Macky Sall ni ki démb moom kàddu yi mu yëkkati da koo jébbal askanu Sénégal, mel ni daal koo xamante ni askan wi daal dinañ ko bàyyi xel, waaye moom tamit mu bàyyi leen xel bu baax a baax. Loolu daal di wundu li nga xamante ni moo di ponk yu bari te wuute. Tribune daal di ci dellu si waat ngir waxtaan ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi, waaye rawatina ka ñu jàpp ne dafa ñàkk bakkanam fële ci diwaanu Parcelles Assainies. Loolu yëpp bokk ci loo xamante ni daal moo daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di manifestation yi ñu doon amal démb, waaye tamit lu historique li nga xamante ni seen njiit di Bougane Gueye Dany ak ñeneen ak ñeneen daañ nañ ko teewee ni ki démb ca place de l'Obélisque, mu di dajaloo boo xamante ni une foule la, ñun ñu bëree bari ci askan wi daal déplacé wu ngir rek daal di ko amal. Waaye leen mel fa yéenekaay bi daal di jeexale moo dina daal na mu jeexee moom tamit métti na lool, ndaxte ay jàmmarlo ak i tir grenade lacrymogène noonu daal di méttee ñi nga xam ne ñoo di askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca koñ boobule. Yéenekaay ginnaaw L'Observateur moom tamit daal di dellu siwaat bu baax a baax, daal di xam le ne fu mu toon daal ci liñ mën a jàpp mooy que ni xëyroo ak ngaayoo daal dina am, waaye léegi daal ci ñu mën jàpp moo di force de l'ordre ak coono bi nga xam ne daj nañ ko am, askan wi nga xam ne ñoom tamit dal nañu am ab coono, lépp daloon dox ci rénkum bi nga xam ne ci diggante ñaar ñi la. Fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne violence ak fi nga xamante ni moo di daal waxu jàmm ak kaddu jàmm daal dina jib tukkee ci ñi nga xamante ni ñu gën a fës lañ ci bataille bi nga xam ne daloon dina am, moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall, ndax kenn ku ci nekk discours baa nga yëkkati du dara lu dul ngir rek indiwaat jàmm ci li nga xamante ni moo di réew mi. Keneen koo xam ne moom tam daal dina yëkkati ay kàddum te ñu baree bari doon ko xaarande ci wàll wi, moom daal dina libéré lépp loo xamante ni moo bokkee ci wàll wi ni mel, mu di waxtaan ak déggoo bi nga xam ne ñu ngi ko doon daal di xaarandi. Lépp loo xamante ni daal nañ ko ci seetlu tamit moo du ñëwal contrôle judiciaire ba nga xam ne daal nañ koo teg, li mel nekk ci ndodd ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Lépp daal moom la L'Observateur daal di dëxëñ ci ponk, daal di xam ne daal ne te li ñu mën jàpp mën koo jàpp daal mooy que ne mbir mi ak lu ko sumbak la mu mëntu doon yëpp moo di ay kàddu daal dina jib te nekkul dara dul ngir rek indiwaat jàmm ak salaam ci réewum Sénégal. Enquête yéeni kaay moom dafa daal di rek desandi, waaye daal di xam ne jàmm joojule bu fekkente ne tam daal dina am, nekk na jàmm joo xamante ni daanaka cafinam des na bu baax a baax ci gëtu sénégalais ak noonu nga xamante moom la daal di amee. La ko waral nag moo di ne ñaar ñi daal kenn ku ci nekk même bu fekkee yëkkati nga ay kàddu sax, teewul yaa ngay dànkaafu sa morom, te li ni mel nag mën na indi li nga xamante ni moo di ab coow, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di seen ay jege ñaale, ndaxte nañ jàpp bu baax a baax que ne ñu baree bari ci askan wi ci ay manifestants am nañu ay gaañu gaañu, am ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan, mu di loo xam ne daal métti na lool lool ci li nga xam ne mooy doxale ni. Moo tax yéenekaay bi di Enquête Quotidien defalub enquête bu yaatoo yaatu, daal di ko lal ci wàllu daal di xam ne li ni mel bu fekkente ni def nañ ci ay tuumaal, teewul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wax naan na ak ki nga xamante ni moo di ay naataangoom, waaye tam Macky Sall yëkkati ay kàddu daal di ko dénk ki nga xamante ni moo di askanam. Loolu yëpp mën a delluwaat ngir rek dal di xam ne boo moytu la jàmm ak salaam moom fi lay doxee rek dal di am ci fànn boo xamante ni kenn dootu ko mën a naataale, mu nekk loo xamante ni suturu su mat sëkk lay dal di doon. Ginnaaw Enquête yéen kaay, Libération yéen kaay moom dafa dal di rek desandi fa nga xamante ni moo di palais de justice ngir rek dal di ñuy dëgtal la nga xamante ni moom la libéré moo di Ousmane Sonko, daal di ko rek yekki ci kanam ki nga xam ne moo di juge Samba Sall. Moom daal ci li mu xamle mooy que ne même bu fekkente ni daal dinañ ko indi, ci li mu jàpp mooy que ne kàddu ni mel te mu daal di ko jibal moo dina daal moom wóoluwul benn yoon li nga xam ne moo di justice bu Sénégal, wóoluwul tamit benn yoon ki nga xamante ni moo di Samba Sall moom mu jàkkaarloo, ndaxte jàpp na ne même bu fekkente ni mbir mi daal nañ ko yëkkati ba mu nekk loo xam ne lu public la, ñu bare bare di ko dégg, da daal di firndeel bu baax baax que ne moom Ousmane Sonko la ko gënaloon amu ko benn yoon. Moo tax mu daal di jàpp ne du dara lu dul ab complot, ab manipulation boo xamante ni l'état bu Sénégal daal dina.
Koo teg moo tax daal mu mel ni fu mu toll ni daal dina chargé ki nga xamante ni moo di doyen des juges di Samba Sall. Lépp daal di tukkee ci tuuma bi nga xamante ni daal nañ koo teg mu di rek ci wàllum viol bi nga xam ne moom lañ ko daal di toppee, ak tamit lu ñeel wàllum menace de mort. Ginnaaw Libération yéen kaay, ñu tàbbandi ci wàllum tàggat yaram. Moom nag ci fu mu fësee mooy kan ni jagante bi nga xam ne dina métti lool. Mun daal mën nañoo jàpp ne bu fekkee ab guerre bu métti métti am na Sénégal, li ni mel mën naa wàcc ci waat ci feneen ak feneen. Mu di fan Juventus de Turin bi nga xamante ni war na laale équipe bi la di Porto. Lépp na daal di tukkee ci huitième de finale yi nga xam ne ñu ngi ko war a amal, mu di match retour yi, ndaxte équipe bi nga xam ne tam moo di Séville moom tam war a laale équipe bi nga xam ne moo di Dortmund. Waaye lépp mu ngi daal di tukkee rek ci jogante boo xamante ni baanu moytuwulee ab mettel mënta cee mën a am. Li ko waral moo di ne Juventus bi nga xamante ni daanaka dos au mur la def, te faaw rek mu daal di wane boppam ngir rek dellu si waat ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di Ligue des champions boobu la ñu war a wéyandil. Ginnaaw stade yéene kaay, ka nga xam ne moom tamit moo di sunu làmbu dal di tegee ci wàllu am solo bu yaatoo yaatu, moo di ne daal bu fekkente ni daal dañuy nemmeeku ne jogante yu métti métti moo ngi dal di am, mu ni day ñu ngi koy xaarandi. Waaye ñi nga xam ne ñu gën a fës lañ ci làmb ju Sénégal, mu di kan? Balla Gaye 2, nga xamante ni moo di Gris Bordeaux, keneen ki ci topp di Modou Lo. Ñoom ñaar ñu ci nekk ne yëkkati na ay kàddu dal di ko yekki ci situation réew mi, rawatina discours ba nga xamante ni Antoine Félix Diome dal dina ko yëkkati. Moom daal ci lañ jàpp mooy que ne fu mu toll ni jot na kenn ku ci nekk wane jomm ne ab doomu sénégalais nga, taxawalin ak doxalin bi nga war a am mooy rek taxaw sa askan. Moo tax Balla Gaye 2 daal di yëkkati ay kàddu daal di xam le ne combat bi ni mel daal duñ ko war a mën a fësal ak jongante bi nga xam ne mu ngi koy xaarandi tant que rek askanu Sénégal amuñu li nga xamante ni moo di jàmm ak salaam. Keneen ku ci daal di yokk daal moo di Gris Bordeaux, moom tam daal di yëkkati ay kàddu ngir rek joxoñ, waaye tamit waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome, daal di jàpp ne kàddu yi mu yëkkati du dara lu menacé askanam ngir wax ak ñoom ci anam boo xamante ni daal nekk lu tegge ne te doy na waar lool. Modou Lo daal di ko feelu bu baax a baax, moom tamit daal di xam ne baax a baax que ne galaa ñuy wax li nga xam ne moo di wàllum combat, faaw rek ñu daal di lijjanti lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum jàmm ak salaam. Amete li moo ndar képp li gën a fës ci ëttu xëtu yéenekaay yi.
Merci beaucoup Babacar, ci li nga xamante ne ni moom mooy revue de presse bi, nekk lu am.